Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Ñi ngi nuyu mbokki ahlu sunna yi ni ci groupe bi, waaye ñi ngi nuyu itam wahabiye yi. Xam naa silsila bi ñu tàmbali nag tey mooy numéro 1. Li ko tax a jóg nag mooy leeral pas-pas yu xorom yi nga xam ne daa nekk ci téere yi ñi nga xam ne ñoom la wahabiye yi wax neey ñooy ahlu sunna, te ñi faral di wooteeg as-salafu saalih pas-pas. Tey nag ñu ànd ci genn góor goo xam ne bokk na ci ñi wahabi yi gën a fonk, ñu di ko tudde Usaymin, ñu di ko tudde Usaymin. Usaymin mii nag boo demee ci sharhul aqidati safariniya dafa wax ne wa saxiixu anna alqur'ana xaadithun yatakallamu llahu bihi xiina inzaalih. Li wér mooy alquran dafa sosu, fa ko Yàlla wàccee la ko wax, nga xam ne kon amutoon, daa jékki am na jamono alquran amut, waaye jamono yi ko Yàlla wax la door a am. Bii pas-pas nag bu wuuteeg pas-pas bi nga xam ne asalafu saalix ci lañ nekkoon la, bal sax asalafu saalix dañ daan takfiir sax kuy wax ne alquran dañ koo sos. Loolu asalafu saalix daan nañ ci takfiir. Daanaka li gën a néew ci loo ci mën a gis ci li ma gisagoon ci seeni wax ci wàllu kuy wax ne alxuraan dafa sosu mooy wax ne la loolu biddaa la. Takfiir sax àgg nañ ceeg ñi nga xam ne ñooy wax ne alxuraan dafa sosu. Ànd ak loolu lépp nag sëriñ bi nga xam ne gaa yi nee na ñooy ci ahlu sunna la bokk mooy wax wax ji.